Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad almakin wal amin, wa ala alihi wa sahbi wa xadim wa ummati wa sallama taslima. Yéen mbokk ji nga xam ne yéen a ngi ci daara Bara Xumam Sëñ Tuubaa, ak mbokk ji nga xam ne ñu ngi ci pencum bari jàmm xuma di sunu penc, ak mbokk ji nga xam ci daara Sëriñ Cheikh Oumy Ndiaye di sunu daara, ak mbokk ji ñi nga xam ne ñu ngi ci pencum Pari Ndiaye di ab groupe, ak mboolem ñi nga xam ne itam ñu ngi bàyyi xel sunu kàddu ñëpp ngir jëmmi Yàlla. Yéen ñëpp ñoo ngi leen nuyu wax, di leen ziyaare, di leen jéggulu ci kàddu gi, di ñaan Yàlla mi nga xam ne nee na moom képp moo mën a dimbalee mu ñu defal ndimbal ci daraje Seexul Xadim. Yéena ji nu am ngir liggéeyal Seexul Xadim, Yàlla na ko Yàlla matal sëkk ci daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa mel ne tey la yawmu sabti, te mooy bisu gàwwu, di 21 ci weeru sawal wi 1441 ci gàddaay gi. Sawal nag mooy korita. Wa kazalika itam di la 13 juin 2020. Gàwwu ju jot nag ci daara Bara Xumam Sëñ Tuuba bin ko tàmbale ba léegi ñu koy jagleel njàngalem Seexul Xadiim yi. Waaye mu mel ne ñi ngi ci téereb Sëriñ Tuuba bi te moo di Aljawharu Nafisi. Sëriñ Tuuba di ñuy jàngal ngëneel yi nekk ci julli. Xoolal lool rek, ngëneelul julli, maanaam li nga xam ne bokk na ci julli gi, waaye ngëneel la ku ko mën a def moo gën de, waaye ku ko defewul noona itam aha kay du tee julli ga normal. Waaye ku ko mën a def noonee nga xam ne dangay def farata ji, def sunna si, def ngëneel li. Waaye bala ñoo dugg ci loolu, dafa am bis lu Yàlla waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te dafa mel ne biig ci guddi Yàlla dana ko defal. Yàlla dana woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: wala in sa'altahum man nasala min as-samaa'i ma'an fa ahya bihi al-arda min ba'di mawtiha la yaqulunna allahu, qul alhamdulillahi bal aktharuhum la yaqilun. Sadaqa allahu al-azim. Suratul Ankabut. Yàlla dana woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu Yàlla wàcceetee am ndox ci asamaan si, am ñu la laaj waa ndox mi fan la jóge ak kan moo ko wàcce, ne leen ndox mi ndoxum Yàlla, Yàlla ko wàcce mu jóge asamaan jëm suuf. Xoolal lool rek. Yàlla ne bokk na ci li tax ndox mi di jóge asamaan di jëm suuf, fa ahya bihi larda min ba'di mawtiha. Dafa mel ne suuf si bu gëjee amum ndox dafay mel ne dafay xaw a jege ak dee, te dafa mel ne suuf si ndox mi képp ko mën a dundal, te la ca biir suuf dafa mel ne ndox mi képp ko mën a génne ci dogalub Yàlla. Yàlla newoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ la laajee waa ndox mii di jóge asamaan kan moo koy wàcce, nee leen Yàlla. Daan na Yàlla mii li tax muy wàcce ndox mi ci asamaan sii di ko jëme ci suuf si gannaaw bi suuf si dee, loolu la Yàlla wax min ba'di mawtiha. Kon dafa mel ne Yàlla balay wàcce ndoxum asamaanam ci nawet bi dana fekk suuf si soxla ndox lool, dana fekk ñi nekk ci kaw suuf soxla am ndox lool, rawatina baykat yi. Te dafa mel ne baykat yi bu ñu soxla ndox mi ñoom képp du seen intérêt de, déedéet. Ndax am na ñoo xam ne ban gëjee dem ci ay tool ak léegi ëpp na 10 at. Am na ñoo xam ne bin gëjee dem ci ay tool ak léegi ëpp na 20 at. Am na ñoo xam ne ban juddoog léegi ëpp na 30 at mësuñoo dem ci ay tool. Xoolal lool rek, wala dañuy dem xool ñëwaat, xool laa wax de. La ilaha illallah. Am na ñoo xam ne am nañ 30 at wala 40 at. Wallahi laasim, barke yonente bi, buñ demoon ci ay tool Soo leen joxoon ab gopp, duñ xam maanaam nan lañ war a taxawee laa wax de. Un, deuxième, duñu xam nan la ñuy téye gopp bi. Troisième, duñ xam maanaam gopp bi buñ ko fan lañ koy teg. Te mën naa am nañ 30 ans te ñetti yooyu xamuñ ko. Xamun ni ñu taxawee booy bay, xamun ni ñu yore gopp bi, xamun boo doon bay fi nga koy teg. Noonu la demee nag, noonu la demee. Kon Yàlla daa yéeme. Kon ndekete woo Yàlla dafay wàcce, maanaam dafay wàcce ndox ci asamaan si. Xam nga ñun ab nawet lañ ko gën a xam. Ngir lan? Suuf si dafa dee woon lool, waaye bu ndox mi ñëwaatee suuf si day dundaat. Wallahu anbatakum min al ardi nabatan summa yuidukum fiha wa yuxrijukum ixrajan, la Yàlla wax suratu Nuun. Yàlla nee na Yàlla képp mooy saxal gàncax ci suuf si, di ñu ko génneel ngir ñu mën cee jarañu. Wallahu Yàlla anbatakum, wallaay ndeysaan, moo leen di gàncaxal minal lardi ci suuf si nabatan ay gàncax. Ndeysaan, moo leen di ñoralal ay gàncax. Yàlla ne woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, buñ la laajee lii ba nga tontu leen ba noppi, ñoom maanaam nan ñoom ñëpp nan sant Yàlla. Xullil alhamdulillah, na nga leen ah war nañoo sant Yàlla de. Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Bal aksuruhum la yaqilun. Waaye Yàlla nee na ñu baree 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 bari ndoxum nawet saa bu tàmbalee di wàcc dañuy jàmbat. Am na ñoo xam ne buñ sañoon, wal iyaasu billah, nawet bi ndox mi du bari, te mën naa am xëy na du seen jikko de, mais jamono la. Ndax mën naa am ñi ngi xalaat néeg bi ñu nekk buy ngelaw muy joy, buy ngelawaat muy àgg teere ndeysaan, wala seeni sàkket, wala mën naa am seen néeg wal mooy loolee. Moo tax Yàlla ne bal aksaruhum laa yaqiluun, ñu gën a bari ci nawet bi dañuy jàmbat de, waaye dañoo xamul de. Mais Yàlla saa bu tawee ñëpp a war a sant. Xoolal biig ci guddi rek nga xam ne ñun ñii nekk Touba ak li ko wër, man bi muy taw bi ma xoolee sama portable 3h23 moo jot. Néew ma nag heure boobu la tàmbali ngelaw taw laa wax, bi mu ne tàcc tàcc. Yàlla ak yéeme, 3h23 muy def noonu ba 4 heures. Moo tax suuf si xaw naa tooy. Noonu la demee de ndeysaan. Kon Yàlla daa yéeme de. Yàlla ne bal aksaruhum laa yaqilun, ñu gën a bari ci nit ñi ndoxum asamaan xamul dëgg-dëgg lan mooy njariñam. Wallaay ndeysaan. Kon dafa mel ne loolu dañ ko doon tàmbalee rek. Kon noo ngi ñaan Yàlla ci daraje Sëñ Tuubaa, nawet bii nga xam ne tàmbali na, Yàlla nañ fekke ak jeexam ci barke Sëriñ Tuubaa, te Yàlla nañ ndoxum jàmm ak xéewal mboolem ñi Yàlla dogal ñuy ay baykat yi ñëpp, kenn ku ne ci ñoom yéeneem jam am ci ay toolam, ñi amagul jiwu Yàlla nañ am ndeysaan, ñi amagul fun bay Yàlla nañ ko am ci barke Serigne Touba, fun baye ndeysaan. Kon Serigne Touba nee na bokk na ci ngëneelul julli mooy boo àggee ci wala daalin nga wax amin ji. Serigne Touba nee na amin ci julli gi ngëneel la. Daan na bu dee imaam nag su dee béral amin ji du ko wax ci kaw, da koy yalu. Moo xam julli timis la, soo ak imaam su àggee ci wala daalin bu mu wax amin ca kaw de, na ko yalu. Amma al imaamu fa lada al israari yaquluha faqat bila ijhaari wa hadda tasbiin ruku'i wala wa hadda tasbiin ruku'i wa du'a inda sujudi kulla man fiqan wa tatwiluna sub'a qira'atan tabin fadilatan wa dhuhru duna a yakun taxsiruha fi l-azri summa al-maghribi summa tawassutan lada al-izasubi. Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke aka neexi wax te mën a way te way te bañ ko waye di wal iyaasu billah, te bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te am jom te dalum xel te mën a jàngale te dégg arab ak wolof. Sëriñ Tuubaa nee na imam su dee dafay julli jullig yalu lu mel ne tisbaar ak takkusaan ak benn rakka bi mujj ci timis, loola yalu la, ak ñaar rakka yu mujj ci gee, loola yalu la. Sëriñ Tuubaa nee na imam su dee yalu su àggee ci wala daalin Mën naa waxaale amin ja su ko neexe, loola ngëneel la ci moom. Waaye su dee béral nag, su àggee ci wala daalin ja, bum ko béral, na bàyyi gaa yi wax amin ja. Amal imaamu fala dal israari yaquluha faqat la Sëñ Tuubaa wax. Sëriñ Tuubaa ne ni imaam su dee béral ak julleem, su àggee ci wala daalin ja, su dee yàllu la, mën naa wax amin, mais su dee béral la, déedéet. Wa hada tasbihan ruku'i wa du'a inda sujudi kulla man fiqan waa. Sëriñ Tuubaa ne na bokk na ci ngëneelul julli mooy boo rukon la ngay wax, sabbal ga ngay sabbal ca rukon ga, loola ngëneel la. Soo ko fàtte woon wala mënoo ko sax, du tey julli ga dana normal, parce que effort rukon rek lañ bëgg nga def. Effort bi mooy na nga sëgg, jàpp, jël sa loxo yi, sëggal sa ndigg li daal di taxaw, sëggal sa ndigg daal di téye say oom ba mu dëgër, sa ginnaaw gi maase. Kon loolu moo di ar rukon. Sabbal ga ngay sabbal ca biir rukon ga, Sëriñ Tuubaa nee na loolu nga neel la, te mooy la ngay wax ne subhaana rabbiyal asimi wa bihamdihi ñetti yoon. Subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Ce allahu akbar, alhamdulillah. Sëriñ Tuubaa nee na loolu nga neel la ci rukon bi. Xam nga jëmi rukon farata la, waaye la ngay wax ca biir rukon ba, sabbal googa nga neel la. Wa du'a inda sujudi. Sëriñ Tuubaa nee na boo sujjootee, sujjoot farata la ci jëbi, bu dee ci bakkan bi sunna la, waaye kon la ngay wax ca biir sujjoot ba, Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke akam mën a jàngale nee na loolu nga neel la. Subhaana rabbiyal a'la allahumma axfir li, subhaana rabbiyal a'la allahumma axfir li, subhaana rabbiyal a'la allahumma axfir li. Allahu akbar, ndeysaan. Xam nga fee ca kaw ca rukon ba da nga noon subhaana rabbiyal asim, maa ngi tudd selluk sama borom bu màgg bi, wa bi hamdihi, te maa ngi koy santaale. Allahu akbar. Subhaana rabbiyal asimi, maa ngi tudd selluk sama borom bii di ko sabbal, sama borom bu màgg bi man, waaye maa ngi koy santaale, ndeysaan. Waaye saa boo sujjootee yaa ngi na subhaana rabbiyal a'la, maa ngi tudd selluk sama borom bu kawe bi man, allahumma ixfir lii, sunu borom maa ngi lay jéggulu de, li ma defoon lépp bi ma julleegut, wala li ma waxoon lépp tamoy lu ñaaw, maa ngi la koy jéggulu de. Subhaana rabbiyal a'la, maa ngi tudd selluk sama borom bu kawe bi, allahumma ixfir li, sunu borom maa ngi ñaan nga jéggal ma. Ci allahu akbar. Sëriñ Tuubaa nee na boroom xam-xam yépp nee nañ lii daal, boo rokkoon la ngay wax nga ne la, boo sujjootee ñaan nga ngay ñaan ca biir, même boo sujjootee soo waxee loolu ba nopp, bu la neexee mën ngaa ñaan sa ñaanuk bopp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne saa bu ngeen sujjootatee na ngeen farlu lool ci ñaan li ngeen bëgg Yàlla, Yàlla li ngeen bëgg na ngeen ko ñaan ci sujjoot bi, ndax jamonoy sujjoot la jaam bi gën a jege Yàlla, te itam jamono jooju la ko gën a toroxlul, puisque da ngaa jël sa cër yépp, maanaam rëpp, rëpp, loolu moom loolu la ñuy wax rëpp. Sa loxo yaa ngi ca suuf, sa óom yaa ngi ca suuf, sa ndigg laa ngi ca suuf, sa cati tànk nga ca suuf, sa bakkan mi ngi ci suuf, sa jë mi ngi ci suuf, say bët jëm suuf. Te bala ñoo xam ne loolu ak a mett mooy ñu sujjootoon lu yàgg rek, danañ xam ne loolu mett ne mettiwaay goo xam ne alhamdulillah, ki koy defal Yàlla rek gëm na Yàlla, gëm na Yàlla lool, rawatina ki nga xam ne saa bu waxtu wi jotee mu def ci farataak sunnaam ak ci ngëneelam. Moo tax am na ñoo xam ne li yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan wax rek, doon wax rek, war na di ko bàyyi xel, mooy saa booy julli yow képp, su la neexee mën naa yàgg, waaye su dee da ngaa jiite na xaw a gaaw, ndax ñu bari mënuñoo yàgg ci rokon, ñu bari mënuñoo yàgg ci sujjóot. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na tatwiluna subhan xiraatan tabin fadilatan wa duhru dunaha yakun taxsiruha fil azri summa al maghribi summa tawasutan la dal izza subi. Sëriñ Tuubaa nee na bu dee jullik suba, guddal rakkan yi Wala guddal njàngin wi, guddalu njàngin wi te moo di saar yu gudd nga jàng ko. Sëriñ Tuubaa nee na loolu ngëneel la. Su dee da ngay julli suba, soo ko mënee mën ngaa jàng saar yu gudd, loolu ngëneel la. Su dee tisbaara nga jàng saar yu diggu doomu, te mooy lan? Mooy saar yoo xam ne dana xaw a gudd tuuti te bana gàtt, ca bañ a gàtt ba mu ëpp. Sëriñ Tuubaa nee na loolu ngëneel la. Su dee takkusaana nga def saar yu gàtt gàtt, loolu ngëneel la. Su dee gee la nga def saar yoo xam ne du gudd ba ëpp, du gàtt ba ëpp, dafay digg doomu. Kon daal noo ngi ñaan Yàlla defal ñu tawfiix ak ndimbal, gën di nu bëggloo Sëñ Tuubaa. Nawet bii di door a tàmbali ci nun, nga xam ne ni ko mag ñi daan waxe, bët set bi na ndeysaan. Baykat yu bari seeni xol sedd na, rawatina baykat yi nga xam ne ñaa ngi ca dëkk ba ñuy baye jëm ca seeni tool. Assalaamu aleyna wa aleykum, jërë ngeen.